العناية بدا. ناجيت بابا الكريم البرا ولي يقود للجنان برا. ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نزلا. يقود لي إلى دخولي الجنان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi, dellusiwaat nañu ci seen chaîne Yakhine TV, muy la chaîne de la certitude, ngir indi leen ba tey lenn ci mbiru ku tedd ki Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak. Tey nag liñ leen indil mooy leeral gu am solo jëm ci nataalu ku tedd ki, ndax gis nañ ni àdduna seen wàllu bopp am na ay werante yu takku lu jëm ci jëmmam ju tedd ji, ba am na lu jotoon a génn ci internet bi ñu def ko misaale te fekk du moom. Kon nag tey jii dañoo ñëw ngir gindi leen ci dëgg, muy dëgg gi nga xam ni moom la sama Borom dogaloon ci jëmmam ju tedd ji. Waaye ñuy siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Muntahal Bachir mi nga xam ni tey moo toog ci jotaayu Cheikhul Khadim. Yàlla na sama Borom dëgëral ko bu baax a baax a baax te bàyyi ko sunu kanam. Mboolem naal yi nga xam ne maamam ju tedd ja naal na ko, mu àggale lépp ci sagoom. Waaye di ziar bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne tey moo toog ci jotaayu Cheikh Ibra, di jàmbar ju mag ji, di maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin. Yàlla na sama Borom dëgëral ko bu baax a baax. Waaye nag seenub jigéen mat ko sëkk, di soxna Saybata Aydara, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ñaan sama Borom gën a dëgëral taxawaayam, defal ko gudd fan lool ak wér ak wérle, waaye defal ko tamit mbooleem rakkam yu tedd yi nga xam ne tey jii ñoom la bokkal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, muy soxna Salman Aydara ak soxna Bintu Suqra Aydara. Yàlla na sama Borom dool leen a dëgëral bu baax a baax a baax. Di siyaar nag mbooleem turux yëpp ak mbooleem jullit yi ak taalibe yi yëpp. Kon tey jii li ñu indi am na solo lool, muy lu jëm si nataalu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Borom barab bi, sahabatul kiram alayhim akbaru ridwanillahi, Yàlla sa Borom dolli seen leer. Ñoom ñooñu xabaaroon melo saayiram. Ñi nga xam ne gis nañ ko, dund ak ñoom ci seenu ndaw ba seenu mag. Kon bépp témoignage buñ ci jox rek, dañuy jàpp ni lu wér la, dañuy jàpp ni amuñu leneen lu ko gën a fawxa. Jëmm ji ci boppam nekkoon na jëmm ju taaru lool, darajaam foo ko natt rek weesu na ko, ak tedd nga am noonu, ndax nee nañ diggante ñaari mbagg yi rek toll na ci meetar, bu fekkoon da nga ko doon xayma. Bi mu ñëwee nag ba ci wàllu ndigg li, mu mel ni dafa sew. Tànk yi tamit nekk tànk yu mat sëkk. Ñi nga xam ne ñoo ko doon defaral ay dàllam, ñoom seere nañ ni biñ ko xaymaa toll na ci 52 centimètres, muy benn tànkam. Ay cëram tamit lépp dafa mat sëkk. Boo xoolee sunu ñaari tenq, muy sunu ñaari loxo, mooy benn loxoom. Bët bi dafa mat. Si bëtu càmmiñ bi am na fa lu ñuy tuddee ak xon. Kon mu nekk jëmm ju tedd joo xam ni boo ko dee jàkk rek da ngay gis màggug Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala si jëmmam ci. Kon si loolu la sukkandikoon ba tax mu waxoon ni Nga jonoog sama jëmm rek dafa doy sëkk si nga gëm ma, ndax sama jëmm mooy dëgg, sama jëmm day benn jëmm képp àdduna ak alaxira. Waaw, lim ni wa inni waahidun fii dunya wal axirati, nekk naa koo xam ni kenn laa fii si àdduna, waaye kenn laa si alaxira. Jëmmam ji tedd ji firnde na lool. Ba tax na mbooleem ñi ko mos a gis mosuñoo gis li des si àdduna, maanaam lu ñu mel wala loo xam ne nduroon na ak moom. Kon nag ki nga xam ne jotoon nañ ko génne si internet bi, te àdduna ñoo baaxoo lépp lu ñu bëgg a xam te amuñu si bunt, bu ko defee dañuy teg ay pexe, waaye pexe yooyu nag yàlla na fekk nag mu daje ak dëgg gi. Te la ñu indi nag muy jëmmam jañu misaal si internet dafa waroo lool ak la nga xam ni njabootam gu tedd gi ak mboolem sahabatul kiram waxoon nañ ko si jëmmam ju tedd ji. Kon Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin na àdduna ji yëpp maase xam ni musta am portale, loolu ñuy wax photo, bàyyiwu ko fi. Doomam ju tedd ji di soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha, yàlla na sama borom doole ay leeram, moo ñu xabaaroon ni sunu baay de bàyyiwu fi portale muy nataal, waaye waxoon na ni mujjug jamono képp ku ko bëgg a gis na nga ko xool si weer wi ak bidiw bi. Boo xoolee ñu ngi bind si kaw bidiw bi Allahu azza wa jalla taala al muhit. Bépp kaddu bu mu daan ubbi di ko wax, Allahu azza wa jalla taala al muhit moom la ko daan ubbi si ndigalul boromam. Muy naka Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala azza ku màgg la, wa jalla tamit maanaam borom kattan la, wa jalla ku màgg la, taxalaa moom Yàlla ku kawe la, al muhit mooy ki nga xam ni moo peeg lépp ak ñëpp ak fépp. Kon wax ju matale ngi, maanaam xam day delluwaat si tawxiid, si kennal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Boo wàccee tuuti si bidiw bi, mu bind si biir bidiw bi Allahu, muy turu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nga ñëw si weer wi, mu def Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinu al mubarak saydil alamina turran. Waaw, la muy wund muy Muhammad rasulullahi al mahdi, ki nga xam ni mooy jubal ñëpp. Soo ko xamul, mooy Abdullahi al yaqin, mooy ki nga xam ne mooy narub Yàlla bi. Al yaqin mooy ku ñu wóolu ki, al mubarak mooy ku ñu barkeel ki, seydil alamina turran mooy sangi, mooy sangub mboolem mbindeef yépp. Waaye li si gën a yéeme, boo demee si pegg bi, mu ni xaalal yaqiinu, maanaam ku wóolu ki, ku ñu wóolu ki wax na daani képp koo xam ni ragal nga Yàlla, na nga ragal bis penc. Képp ko ragalul Yàlla tamit, na nga ragal bis penc. Kon lii dafa nekk message bu am solo boo xam ne day delluwaat si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax porteleem bi képp ku ko gis, Yàlla day sa xel ak sa xol yépp si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala si la jëm. Kon lii la fi bàyyi woon, wax ko njabootam gu tedd gi ni duma fi bàyyi photo, ndax su fekkoon dina fi bàyyi photo, nasaraan yi bi ñu nekkee ak moom fii si Thiès, am na ay pexe yoo xam ni jéem nañ ko ba tàyyi ngir bëgg a am porteleem. Daan nañu bàyyi ko fii ñuy wax base militaire te nekk fii si Jaxaaw, lu toll si juróom-benn roppalaan, maanaam juróom-benn avion ñëw di wër kër gi, ndax booba dañuy dàkk waxtu yi nga xam ne si la ko tedd ki génn, lu si ëpp muy suba gi wala ginnaaw tàkkusaan. Bu ko defee avion yi dañuy ñëw di wër kër gi ngir bëgg ba gis jëmm ji, ñu daal koy photo. Fekk na nag nee na sa borom subhanahu wa taala si boppam moo nanguwul mu bàyyi fi photo, ba tax ñoom kon seen pexe di nasaraan yi di bànni Israël musta antu si jëmmam ju tedd ji. Waaw, kon nag na àdduna ñëpp maase xam ni li nga xam ni taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha wax na ko ni sama baay bàyyiwu fi portale, waaye ku ko bëgg a gis nag na nga ko xool si weer wi ak bidiw bi. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul akbaru ridwanullahi alayhi seere na moom it si jëmmi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Loolu tamit soxna Maguette moo ñu ko baaxee, moo ne sëriñ bi de Nee na saa baay ñetti jëmm yu bokkul daje nañ fi moom. Ñetti jëmm yu bokkul la wax. Mu ni sëriñ bi nee na li ko dalee si wewu tànk bi ba si ndiggam jëmmi malayka la, bindu malayka. Li ko dalee si ndiggam jàpp fii si mbagg mi, jëmmi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka ak tampon nubuwa bi nekk si diggante ñaari mbagg yi. Waaye sëriñ bi nee na li ko dalee si mbagg mi jàpp si bopp bi, nee na loolu Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na loolu Yàlla la te kenn du ko lijjanti. Kon ñett yi nga xam ni tudd na ko, amul lenn loo xam ni doomu aadama am na si wàll. Moo tax Muhammadu Abdullahi al Yaqin daan wax ni duma nit, bokkuma ak yéen Awa, bokkuma ak yéen Aadama, Yàlla ngeen ma toppee, Yàlla rek laa digaale ak yéen. Kon jëmm la woon joo xam ni kenn mësu koo ñemee, kenn mësu koo ñooxu, jëmmam ji tedd ja weñ mësu koo laal, yoo du ko laal, booleeg noppi day soppiku, soppiku goo xam ni boo nee jàkk di nga xam ni lii kawteef sa borom bu màgg a ngi nii. Léegi-léegi ñu daan toog ak moom dinañ gis léegi mu xeereer, nga ñëwaat fekk ko mu xonq coy, nga ñëwaat fekk ko mu weex tàll, nga ñëwaat fekk ko mu ñuul kukk. Li Sëriñ Moussa Ka di wax ni moo raw mbërum kàkkatar si ak soppeeku. Ku tedd ki noonu la meloon. Waaw, taaram tamit foo ko natt weesu na ko, ak taaram kenn yoru ko. Waaw, taar bi fi moom dafa jéggi dayoo. Góoree gi tamit, góoree gi dafa góoreewu lool lool lool. Su musaana jóg di dox ak ku mën a àndal, bu doxee ñetti jéego rek tiim na la. Ñetti jéego bu ko doxee rek ak noo mën a toll tiim na la. Lu mbooloo bëri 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 kenn du ko présenté, mooy tiim ñëpp. Kon loolu moo sababam tur woowu ñuy wax Njool Makka. Kon loolu dafa bokk ci mandarga yi nga xam ni sént nañ ko ci Muhammadul Mahdiyu, sént ko ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala wa sallam di jëmmam ji. Kon nee na sama jëmm rek nga janoog sama jëmm dafa doy sëkk si nga gëm ma. Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu wax na ni bu fekkee yaa ngi janoog moom muy ñëw ngay ñëw, Muhammadu Abdullahi al Yaqin di dikk ngeen di daje. Cheikh Moussa Ka nee na loo baax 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 si Yàlla faaw di nga àgg suuf, faaw di nga àgg suuf, ndax màggug jëmm ji ak teddug jëmm ji gi nga xam ne li sa borom def fi moom, nga xam ne jëmmi doomu aadama mënu koo dékku, faaw nee na faaw di nga àgg suuf ba mu jàll. Waaye nee na bu la wane ginnaaw di dem, Cheikh Moussa Ka nee na bu la wane ginnaaw di dem ngay xool jëmm ji, nee na sa yaram wi day raf ba keroog nga koy noppee gis. Am na benn bis si njaareem muy génn kër gu mag, am nasaraan di dugg, ñu daal di daje moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Tubaab bi daal ni marabu bii gis naa ni ceeñeeru bët yi mi ngi mel ni ab ràbb, ay ràbb sama xol bi. Kon bët yi si boppam ay bëtam moo raw faaru oto. Waaw, bu la nee jàkk daanaka day sar. Waaw, kàddoom tamit noonu, kàddoom dafa diis, mën nay waxee fii nga toll ba quinzième yi di ko dégg. Suy dox tamit di la romb day mel ni suuf si dafa am lu si yëngut. Waaw, kon nekkoon na kawteef gu mag li sa borom wax ni wallahu yaxlaxu ma la taxlamuun. Muhammadu Abdullahi al Yaqin andi na ko. Sa borom sàkk na loo xam ni kenn du ko xam, waaye lam sa teg mooy wa inni Muhammadu Rasulullahi al Mahdi alamani laahu maa lam yu'allimu naasu abadan. Sa borom xamal na ma loo xam ni nit ñi duñ ko xam ba mukk. Kon nag jëmmam ju sell jàngook, jëmmam ju màgg gàngook, nga xam ni bokkut ak lenn si doomu aadama, bokkut ak lenn si jinne, bokkul ak lenn si malayka. Wax na si Fulkul Mashxuun ni Muhammadu Abdullahi al Yaqin wax na si Fulkul Mashxuun ni kawteef yi nga xam ni moom la sama borom moolee sama jëmm, benn kawteef bu nekk bu màgg la si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na benn bu nekk boo ko seppi woon ba ko sama borom di sàkk, kawteef yi la wax de, ba sama borom di sàkk kawteef yooyu yi nga xam ne ñoo nekk si jëmm ji, benn bu nekk ba mu koy sàkk nee na sàkkagul sax malayka yi, nee na sàkkagul sax malayka yi, maanaam li nga xam ne rek moo nekk si jëmm ji. Mu ne nag lii maa ngi leen koy laabiré ngir yërmande. Kon nekk na loo xam ni tey àdduna kon nañ si gindiku, xam ni Muhammadul Mahdi yu leer la woon, jëmm la joo xam ni jëmmam benn jëmm la képp fii si àdduna, waaye tamit àllaaxira mooy rawati. Te sa borom loolu tamit Ku tedd kee ko leeral ci Fulkul Mashxuun, nee na bi sa borom sàkke Aadama, dani ko def naa Aadama muy sa mbubb, li annahu inni jaxaltahu xamisa muhammadi abdi wa rasuli wa muhibbi. Bi sa borom sàkke Aadama, dani ko def naa Aadama muy sa mbubb. Moo tax bi mu solee Aadama, ku tedd ki daa nduroog doomu Aadama. Waaye nag sa borom ni ko bax da laaxirat, buñ demee ba bis penc ci jeex, ginnaaw alaxira, dinaa la jox jëmm joo xam ni doo nduroog lu ma mës a bind, doo nduroog moom, doo nduroog nit, doo nduroog jinne, doo nduroog malayka. Dinaa la jox jëmm joo xam ni xel mosu koo daj, làmmiñ mosu koo tudd, nopp mosu koo dégg. Waaye nag loolu bax da laaxirat laa la koy jox bu ma lay yabal si àdduna ji mujj ci. Ndax Muhammadu Abdullahi Yaqin nee na àdduna jii ñu nekk am na beneen àdduna joo xam ni saa borom sàkk na ko, waaye ma nga sa ginnaaw alaxira. Lu doy waar. Buñ demee nag ba bis penc ci tas, ba ku nekk fatu say kër, bañ toog ab diir bu gudd, nee na dina génnaat àjjana ànd ak sahabatul kiram. Nee na su boobaa mbubu sàngam lay sol. Su ko defee nag fas yéene dem nag si àdduna ji mujj yi nga xam ni dafa war a dem nag liggéeyal fa sa borom subhanahu wa taala. Kon lañ say jàng mooy mbir Yàlla bu ko kenn natt si ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, ndax àdduna ak alaxira ak barsàq ay kër la rek, te sa borom weesu na loolu. Kon lam bëgg a wax mooy ginnaaw alaxira am na ay namm-namm yu màgg yu kawe yoo xam ni nit attanu ko, mbindeef attanu ko, loo xam ni ay mi ngi sunu kanam, te sa borom bu soobee Yàlla nam bëgg na namm-namm yooyu jëmmam ji tedd ji àgg ba sa àdduna ji mujj jooju. Kon lu doy waar a ngi nii, lu rëy ngi nii, lu màgg ngi si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di kawteef bu rëy boo xam ni kenn ku nekk war ngaa saa su nekk di taasu si barkeem. Saa su nekk lam wax ni ya ayyuha naas fatlubu anni ma tuhibbuna li anfusikum fi daarayni. Àdduna mosuñoo dégg ku waxee noonu. Lam wax ni yéen nit ñi ñëpp ñëw leen ngeen sàkku sama jëmm ji, li nga xam ne bëggal ngeen ko seen bopp àdduna ak alaxira. Kon jëmmam ji ba tey day yërmande kese, ndax nee na xolam fees na dell ak yërmande, xolam fees na dell ak jàmm, xolam fees na dell ak yiw mu ñeel mboolem mbindeef yépp. Kon soo xoolee xol bi, ngën ji xol àdduna ak alaxira moom la ko sa borom jox. Ba tax na nee na daraja yi ma sa borom jox, daraja yi dama koy seppi di teg, di seppi di teg, ba àgg si sama diggante ak àdduna. Mu mel ni àdduna mi ngi ko misaale am parentel muy jàng raam. Nee na furna sawaraa nga nële, parentel bi di raam wuti furna sawara wi. Nee na su fekkee gëdd nga ko moom tout tànk bi, mën na daal di tiit dugg si kaw si dugg si biir sawara wi. Waaye am na feem yooyu def moom dina wëlbatiku. Bu ko defee nga naxtaan ko ba mu wan sawara wi ginnaaw. Borom barab bi neen dem naa ba àgg ak àdduna foofu ngir rek bëgg ñu mucc, ngir rek bañ kenn dem sawara. Yi ngeen fi dégg, ngeen xam ni kon mi ngi bàyyi ko fi dëgg gu màgg. Kon képp koo xam ni sa borom dogal na nga gis lii, da nga jàpp ni mooy portaleem bi nga xam ni si ndigalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko fi bàyyil àdduna. Ndax jëmmam ju tedd ji photo mënu koo jàpp. La sa topp tamit Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo nanguwul mu di fi bàyyi portaleem. Sa borom nee na moo bañ loolu, moo tax nag mu wutale jëmmam ji. Kon portale bu tedd bi muy weer wi ak bidiw bi, nga xam ni boo ne ko jàkk sa xel yépp day dem si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Li si Cheikhul Khadim seere tamit dégg ngeen ko, nga xam ni sëriñ bi ko waxal boppam, doomam tedd ji soxna Maguette Abdou Aydara nettali ko ñëpp. Mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne tamit gisoon nañ ko di yend ak moom, di fanaan ak moom, gis nañ ni jëmm ji lu ni mel àdduna mosu koo gis, àdduna mosu sa xam lu ni mel si ak tedd nga, si ak góoreewu, si ak daraja, maanaam lépp looy xemmem si anbiya yi yëpp dafa fekk si moom baax si jëmmam ju tedd ji. Waaw, kon nag lii na ñëpp maase xam ni bàyyiwu fi portale, kooku ñu koy méngaleel du moom tey du moom ëllëg. Te nag képp koo xam ne nag yaa ngi siy dogu di ko jël di ko wesaare, na la seere ni bakkaar bu mag dina la topp, te su boobaa yaa tooñ sa bopp. Lim fi bàyyi nga xam wama yantihu anil hawa, Muhammadu Abdullahi al Yaqin du waxee bakkanam.
Lii la wax ni du fi bàyyi loo xam ne da ngay gis jëmmam ji, jëmmam ju tedd ji, waaye bis maanaam ginnaawam ku ko bëgg a gis na nga ko xool si lii. Kon lii mooy ay kàddoom, lii mooy ay dénkaaneem. Bi mu fi bàyyi ko tamit, njabootam gu tedd gi loolu la ñu sàmm ba tey jii, kenn gisul maanaam lu weddi loolu ba keroog àdduna tukki ba tamit bu soobee Yàlla kenn du gis lu ko weddi. Kon nañ jàpp ni dëgg gaa ngi nii. Di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax, di leen doolee wax ni Yakhine TV taxaw na incha Allah si ndigalu xalifa bu tedd bi di soxna Saybata Aydara ngir wesaare lépp loo xam ni jëfu waajuram mu tedd wala ak ay waxam, ndax Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daa waxoon ni wax naa ngeen dégg doyatul, jëf naa ngeen gis doyatul, bind nañu bàyyi fi. Kon mel na ni wàcc na la nga xam ni la ko sa borom di santoon digganteem ak àdduna, matal na ko sëkk. Kon àdduna des. Kon na ñëpp rek dem abonné si Yakhine TV. Bu ko defee lépp lu ñu bëgg a xam si moom, incha Allah dinañ indi lépp si kattanu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak si barkeem, ndax lañ si jublu rek moom la ñuy fàttali ngir képp koo xam ne dégg nga ko di nga mën a daw ñëw, te ku ñëw di nga jariñu àdduna ak alaxira. Di sant bu baax nag ki nga xam ne moo nekk si régie bi, yor lépp luy xarala gi, muy Cheikh Abdoulahi Yaqin Ñang. Di ko sant bu baax si taxawaayam, si pas-pasam ak farloom, ndax saa su nekk mi ngi dagg yitteem yépp dikk maanaam di liggéeyal turandoom ji tedd ji. Waaye nag na ko seere ni li borom barab bi wax ni ñi ma bor waaye damaa am pay, képp koo xam lebal nga ma ker dinaa la fay guddi fu la neex nga xalan ko. Waaye di sant bu baax Seydina Noreyni mi nga xam ne tamit mooy adjoint di ko jàppale si xarale gi. Ñu ngi koy sant bu baax, sama borom doole ko defal tawféex. Di ziar bu baax ñu ñu bokkal plateau bi, muy suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal soxna si, muy Cheikh Mandaw Ñang di sëtu Tafsir Biram Gambi Mbay, yàlla na ko sama borom dëgëral. Waaye tamit suñu rakk di suñu mbokk taalibe sëñ Alsey Fall di sëtu Mame Mbay Fall di sëtu Saaba. Waaye tamit Cheikh Ibrahima Mané mi ngi nii toog di sëtu soxna Xajata Wan, nga xam ni nekkoon na soxna, bokkoon si soxna si ku tedd ki. Yàlla na sama borom doole ay leeram bu baax, tànn si barkeem. Waaye tamit ñu ngi feggoo tamit ak Cheikh Magay Thiam mi nga xam ni moom la soxna si njëkk a seexal tey jii mu nekk Pire, waaye dellusiwaat nag ànd ak ñun si liggéey bi. Di sant sa di ko ñaan sa borom gën koo dëgëral bu baax. Waa ak Cheikh Mandaw, Cheikh Maodo Ndaw, moom it di kenn si ñun, macha Allah, di ñu ànd ak ñun si liggéey bi si nu mu gën a rafete. Ak sunu mbokk mi sëñ Thiam nga xam ni moom ak rakkam ju tedd ji saa su nekk ñu ngi durus xasaay bi si biir barab bi. Mu nekk loo xam ne lu borom barab bi gërëm la. Ñu ngi leen si sant bu baax, di ziar soxna Saybata bu baax di ak soxna Salman ak soxna Bintu Soxra, di ziar Cheikh Mouhamadoul Muntaxal Bachir ak sëñ Amdou Modou Mende Fall ak mbooleem turux yëpp. Yal na sama borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex. Incha Allah ñu ngi leen di jox kon daje si émission bi dikk bi war a ñëw bu soobee Yàlla. Lañ si jublu rek gën a liggéeyal ku tedd ki Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak sayyidil alamina turan wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa baraka. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.